Jërë ngeen jëf. Mbalaanum kiir layu Ousmane Sonko bu doon lu mu sàngoo la, nañu xam ne tànk yaa nga ca biti. Journal La Tribune bind ci xëtam mu njëkk ne lu jëm ci levée immunité parlementaire bu Ousmane Sonko, pencum ndawi réew mi di Assemblée nationale teg na jéego bu njëkk ba. Vox Populi xóotal wax ji ba xamal ñu ne bureau Assemblée nationale bekk président yi xàll nañu démb yoon wi ñu war a jaar ngir mburi mbalaanum kiir lay bu honorable député Ousmane Sonko. Li ci des léegi nag moo di taxawal ab commission ad hoc. Altine ji di ñëw, 15 ci weeru février, ci lañu ko fas yéene samp. Ci àllarba ja, 17 ci weeru février, ñu woolu Ousmane Sonko, déglu ko. Buñ ca noppee def seen rapport déposé ko, ci la ñuy soog a woote ab plénière ngir woote ndax dañuy ñori Ousmane Sonko am déet. Les Échos nañu démb bi ñu convoqué bureau Assemblée nationale ngir doon ca waxtaane levée immunité parlementaire bu Ousmane Sonko, ci 17 député yi newoon ca ndaje ma, ñaar rekk ñoo ne ànduñu ci, waaye 15 député ya ca des yépp dañu ne na dañ wéy la ñu woote. Ñaari député yi àndul ci ñi dindi mbalaanum kiirlay bu Ousmane Sonko, Les Échos nee nañu moo di député Cheikh Abdou Bara Dolly ak député Yaay Mané Albis. Enquête yi ne kay jànge ci ne njiital parti Pastef ma nga ñu jàngte jàngtee jëm ca fa ñu koy sànke. Teg nañu démb jéego bu njëkk bi jëm ci dindi mbalaanum kiirlaayam ci Assemblée nationale. Walf Quotidien ne ko assemblée bi livré na Ousmane Sonko koy ngay wax mu gën a gaaw gën a gàtt. Leetar bi avocat yi Ousmane Sonko yi bindoon président Assemblée nationale ba am ñeenti mbir yu ñu ca doon sàkku ngir ñu jëfee ko laata ñuy dindi immunité parlementaire am. Leetar boobee, Walf nee nañu daanaka président Assemblée nationale di Moustapha Niasse da koo xutti, faale wu leen sax. Sud Quotidien nañu moom président Moustapha Niasse, ki mu faale ab requêtam moo di procureur de la République Serigne Bassirou Gueye. Li mu sàkku ci Assemblée nationale moom procureur bi mu di ñu dindi mbalaanum kiirlaay bu Ousmane Sonko ba mu mën a am lante ak yoon ci tuumay viol ak menace de mort yi ko Adji Sarr di toppe. Moustapha Niasse fekk si na ca Serigne Bass, tàmbali na jéego yu njëkk jëm ci dindi immunité parlementaire bu Sonko. Moom Ousmane Sonko, Le Quotidien nee nañu ab sëriñam wasilaam di Serigne Cheikh Abdou Mbacké demaloon na ko ci Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, xalifa général des mourides, ngir yegg ko coow li ak la ci am yépp yépp, ba xamal ko ne lii lépp du dara lu dul complot bu nguur gi nas ngir bëgg a fexeel Ousmane Sonko. Le Quotidien nañu waaye président Macky Sall moom it ba mu yëgee loolee yàggalu ko fenn. Fii saa si la déggante ak xalifa général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou ba xamal ko moom it ne li ñuy wax moom président Macky Sall taqewu ci, laalewu ci, yëfi privé la. Yëfi privé yooyee di massage Ousmane Sonko bi keroog ba mu xewee ca salon de massage ba, waa ji ñu ne moo ñëwoon jël si Adji Sarr ak otoom ci guddi gi te ñu ne mbokk la ci kilifa gu nekk ci nguur gi, waa joojee jarbaatu Maodo Malick Mbaye la. Journal Source A moo ko bind, joxit kàddu gi directeur général bu ANAMO di Maodo Malick Mbaye, muy dëggal ci xët mu njëkk journal bi ne waa joojee jarbaatam lenq la. Benn ab soldat di ab sous-officier bu sant Dieng la ñu teg loxo ba yóbbu ko kaso ndax tuumay càcc. L'Observateur moo joxe xibaar bi ba wax ñu ne soldat bi ci hôpital militaire bu Wakaam la doon liggéeyee. Barab ya ñuy denc garab ya di stock médicament, foofee la doon garder. Waaye ci weeru octobre 2020 ci la waa ministère de la Santé njoxte trafic produit hémodialyse bu am ci hôpital militaire bu Wakaam. Dañoo demoon ba seetlu ne yëf yi dafay manqué saa su nekk te li muy manqué dafa bari. Waa ministère de la Santé commandé waat. Fa ñu ko commandé di ca Afrique Conception Distribution. Ba ñu demee ba yegg ci war a livrer commande bi, ci la ñu seetloo ne matériel médical bi ñu war a livrer jotoon nañ ko livrer waa ministère de la Santé bu nuppi. Kon nan la matériel yi def ba duggaat ci seeni loxo? Ngir am ci lu gën a leer ci li ñu saisiré gendarme yu section recherche yi. Section recherche nekk cay cherché ba gis ne soldat bi moo doon sàcc matériel médical yi di ko jaayaat. Ni gendarme yi def ba jàpp ko, L'Observateur leeralal nañu lépp ba tegal ñu ci ne soldat bi, bi ñu ko jàppee weddiwul, ndax moo wax ci làmmiñu boppam ne yàgg na sàcc matériel hémodialyse yi di ko jaay, mu di ay rein artificiel, acide critique ba ci ay carbonate. Ci gàttal jaay na ca valeur 20 millions. Ba ñu koy jàppit moom waa ji, yi mu sàccoon ca l'hôpital bi ba bëggoon koo jaay mi ngi toll ci 12 millions. Ñaareelu yéenekaay bu xëyee loolee moo di journal Libération. Bind na ne soldat bi doon sàcc garab ya ca l'hôpital militaire bu Wakaam doon ko jaayaat, sergent Ibrahima Dieng la tudd. Ay kit médical la yu ñu jagleel ñi amee feebaru roño, état bu Sénégal jëndoon ko dénk leen ko. Moom la doon roñ di ko dugalaat ci marché bi di ko jaay. Yéenekaay bi nañu ay millions yu bari la. Bi ko gendarme yu section recherche yi di jàpp, dañu ko bett mu sàccoon ay matériel ba waroon koo livrer.